Da nga dugg fu am solo d'abord, parce que ça baax na lool nag. Ñu naan Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane Chérif nag, radiyallahu taala anhu. Ndax nag da baax na nag. Baax na de. Di tudd turu Cheikh Tidiane. Tudd tur bi rek dafa baax. Gàllaaj la. Turu Cheikh Tidiane rek. Ah, lan moo tax seetlu boo yoree dara nii muy daanu, da ngay tëb ni Cheikh Tidiane.
Waaw.
Wallahi bu dee lu war a toj la du toj. Mas naa, maa ngi fàttaliku, maa ngi ànd ak suma benn soxna ndeysaan, fekk ñu demoon fële doon ziyaara Cheikh Tidiane. Lii defe naa yàggul de, xam naa 2 semaine wala ñett ci lay toll. Bi mu demee fees noonu, ñaari oto jiit laante, benn bi dem bay dal ci beneen bi. Ma ni Cheikh Tidiane, mu ni ma: mais est-ce que loolu li ngay def nii du, c'est pas de l'exagération? Est-ce que li nga def nii lii ëppul quoi? Yow lu mu rek Cheikh Tidiane. Ma ne ko waaw, waaw, nañ dem ba àgg ci oto yi rek ñu seet ba xam, parce que man Cheikh Tidiane ji li ma jublu man xam naa.
Xam naa ko.
Waaw, bi ñu demee ba àgg ci oto yi, fekk subhanallah, Yàlla def na tawfiq, kenn gaañul kenn, kenn yàqalul kenn, te moo ne oto yi dalante nañ.
Macha Allah.
Kon dama bëgg a wax ni turam woowu Yàllaa ci def loolu. Loolu mbiru suñu borom, Yàlla moo def loolu.
Dëgg la.
Loolu bokk na ci li tax Muhammad ibn al Arabi Damrawi dafa am benn bés mu toog, bi mu toogee, benn sang ci sangu malaayika yi fekk ko fi mu toog, te nee naa loolu mën naa nekk. Naka jekk borom bi tabaraka wa taala dina yebal yonent wala boog dina yebal ndaw muy malaayika, mu yebal ko ci jaam bu baax fii ci kaw suuf, donte kooku du yonent. Loolu lu mën a nekk la. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika. Alquran la, borom bi moo ko wax. Inna alladina, amul yorante ci ni gaa yi nga xam ni amanu, gëm nañ Yàlla, summa topp gannaaw ba istaqaamu, ñu tegu ci listiqaama, teg seen tànk ci siraatal mustaqim, njàngalem yonent bi alayhi salatu salaam, sunnab yonent bi ñu teg ca seen dundu. Ñooñu tatanazzalu, danay wàcc te du deñ di wàcc, alayhim, ca ñoom, almalaikatu, malaika yi borom bi tabaraka wa taala. Te ku ne xam na ni Muhammad ibn al Arabi Damrawi dafa bokk min alladina amanu summa baadu istaqaamu, ci ñooñu la bokk. Benn sang ci sangi malaayika yi fekk ko fi mu toog, daal di ne ko: yow de sa tur wi, tur wi mooy Muhammad ibn al Arabi Damrawi. Bu ko waa asamaan déggee, ñoom ci seen bopp dañuy sarxolle. Parce que dañuy bég. Muhammad ibn al Arabi Damrawi daal di ni ko: waaw, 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 ndegam man taalube bi maa mën a am loolu. Waaw, sëriñ bi, shérif bi, Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu taala anhu, waaw, moom kon turam bi moom bu ko waa asamaan déggee, nu ñuy def?
Nu ñuy def? Wallaay.
Mu ne ko Moom malaayika mi mooy wax de.
très bonne question.
Te ñooñu duñu fen de. Malaayika mi ni ko: Cheikh Tidiane, turam wi bu ko waa asamaan déggee, tartaidul malaikatu min haybati, malaayika yi dañuy tiit di lox pat pat ngir respectabilité bi nga xamante ne bii ni ameel nañ ko Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu taala anhu. Moo tax fa tabarakallah kooku turam yi noonu la toll. Léegi nag Cheikh Tidiane, Serigne.
Naam.
Question bi nga posé, c'est important parce que xamul tax dafa am lu ko taxoon a ñëw ci jamono. Li ko taxoon a ñëw ci jamono nag da cee bokk defar bakkan yi.
Defar bakkan.
Defar bakkan yi. Looloo taxoon Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu ñëw ci jamono.
Parce que nag bakkan daf nu sonal, oustaz.
Mu ngi noonu bon.
Mooy suñu premier ennemi ah.
Jeex na kon.
Wallaay.
Waaw, léegi kon nag ki nga xam ni dafa ñëw pour defar bakkan yi, kooku jaadu na ñu jàngat nan la daan defare bakkan yi ak jumtukaay yi nga xam ni moom la yor doon ko defare bakkan yi. Xam nga ñun ñëpp d'accord nañ ni yaram bu wéradee, feebar, am jàngoro, boroomam kat dana dem kër docteur, ñu seet ko, càmbar ko, diagnostiqué ko, xool ana ban doomu jàngoro moo ko dal. Doomu jàngoro bi ko dal, bu fekkente ni bii ni mën nañ koo faj, dañ koy prescrire médicament, mu dem ca pharmacie ba jënd ko, te du ko waxaale te du ci nattable. Day jàpp ni garab bi mën na koo faj parce que dafa dem ci ñi nga xam ni am nañu ahliye ca loola, ñooñee ñoo ko ni lii moo la mën a faj, mu d'accord ci. Kooku mbiru yaram la. Bu fekkente ni bii nag doomu jàngoro bi ko dal, ñoom gannaaw bañ defee seen diagnostic ba noppi, dañoo xool xam ni kii, il va falloir qu'on lui fasse une intervention chirurgicale. Il faut doomu jàngoro bi suñ ko bàyyee ci moom, mën na koo rey. Kon dañuy xool fi doomu jàngoro bi nekk ci moom, buñ ko mënee dindi, ñu ni ko tàppit dindi. Suñu paree door koo faj. Yii ma wax nag, benn bu ci nekk ni mu jaadoo ci yaram ba boroomam mën a taqalikook métit ya mën a wér, noonu la jaadoo ci ruu ba boroomam mën a am ak wir akuk dal ci wàllu ruuxam. Gis nga nag ni mu amee docteur ci wàllu yaram, noonu la amee docteur Ci wàllu ruux.
ci wàllu ruux.
Su ko defee nag, loolu it il faut que ñu xam ko.
Très important.
Parce que bu nu ko xamulee nag, du ñu mën a teg tariqa place bi nga xamante ne bii ni moom la occupé ci diini, te su boobaa duñ ko mën comprendre, dañ koy jàppe lu bees ci diine ji. Te naka jekk musul nekk lu bees ci diine ji, lu daan ànd ak njàngaleem l'islam la, lu mës a dugg ci l'islam bi la. Cheikh Tidiane nag radiyallahu taala anhu, lu jiitu tariqa Tidiane, Da lay wax benn ci contexte rek.
Naam.
Lu jiitu tariqa Tidiane, laataa ko yonent bi alayhi salaatu salaam di ko jox li nga xam ni mooy tariqa Tidiane, fekkoon na moom ci boppam Yàlla mayoon ko lool ci tàqale nit ak i bakkaar, tàqale nit ak bakkan. Yàlla ko ci may.
Ok.
Ma lay jox benn exemple rek. Am na bés moom Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu mu nekk ci dëkk boobu ñuy wax Tilimsaan. Tilimsaan benn dëkk la boo xamante ni bii ni sorewul Aynu Maadi, dëkk boobu nga xam ni mi nga Algérie. Tilimsaan, Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu dafa daan def ay retraite spirituelle.
Ok.
Te dara waralu ko lu dul ni daf daan wax ni mbooloo day waay dafa neex ci bakkanu ko mosul Yàlla.
Allahu akbar.
Nit boo mosul Yàlla, jaxasoog nit ñi, wettalikoo nit ñi, dafay neex lool, lool, lool ci sa bakkan. Looloo waral Cheikh Tidiane daan daw nit ñi, daan wéet di wettalikoo Yàlla.
Mais oustaz, loolu parce que souvent nit yu baax yëpp foog ñuy def ay retrait spirituel, di wéet pour mën a daal am lu ñuy wut ci Yàlla wala lu demee noonu.
Il y a des explications. Mën naa la ci wax benn rek.
Ayca.
Parce que jikko day wàlle.
Dëgg la.
Yàlla daa am jikko. Nit ñi dañoo am jikko. Boo bëggee nit ñi jox la seen jikko, wéttalikool nit ñi. C'est très simple. Boo bëggee Yàlla jox la jikkoom, wéetal, wéttalikoo Yàlla, mu jox la jikkoom.
Leer na nañ.
Lii rek la, du leneen.
Nañ, leer na nañ.
Beneen bi ci des.
Naam.
Léeg-léeg ay nit daan ko wër. Jekki ba yàgg suñu borom mel ni nit ñooñee dañ koo bàyyi wala dañ koo mere, wan ko ginnaaw dem. Moom bu jaaree ci ay loxo, ay suufiyanke tëggu ko, su boobaa day xam ni la Ahmad Ibnu Ataillah doon wax ca Xikamul Ataa'i, su boobaa day xam ni loolu moo ca nekk. Daf daan wax mu ni: "Mata awxashaka an xalqihi faalam annahu yuridu an yaftaxa laka babal unsi bihi." Neen naka jekk de, borom bi tabaraka wa taala, mu jekki ba yàgg rek jaam yi wala boog mindaafoonam yi ñoom ñëpp wala ginnaaw, wéetal la, gisatoo kenn. Nee na gis nga fu loolu amee, xamal ni sunu borom moo ubbi benn bunt ci yow pour wéttalikoo la, yow it nga di ko wéttalikoo. Cheikh looloo ko taxoon a dem Tilimsaan pour wéet, wéttalikoo Yàlla. Waaye li ci garaaw, nit da daan indi bopp buy metti. Cheikh Tidiane teg loxoom, bopp bi sedd ci saa si, billahi.
Ci Chérif.
Nit indi biir buy metti, ñu ne kii il faut que ñu opérer ko, il faut que ñu defal ko nangam wala nangam. Ñu indi ci Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu, mu teg loxoom, biir bi daal di sedd ci saa si. Xeetu feebar bu nekk, Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu daf ko daan luggu. Benn waay daal di koy gis ni: mais kii ma gis, ndegam Yàlla may na ko mu mën a faj nit ñi, di faj seen wàllu yaram te du ci jànkoonteeg benn coono. Xalaat naa ni kii daal, ku dem ci moom te ami bàkkaar, dina la mën a fajal sa jàngoro jooju di jàngoroy bàkkaar. Waa ji bi mu ñëwee ci moom daal di ni ko: "Ya cheikh, inni raaytuka tuaaliju l amrada, fa hal indaka shay'un min tibbi dunub?" Waa sëriñ bi, man gis naa la yaa ngi lugg feebar yi, ku am feebar bu ñëwee nga teg ko loxo mu wér. Te man damaa am feebar. Cheikh Tidiane ni ko: "Lan moo la dal?" Mu ni ko: "Dama bare ay bakkaar, loolu mooy sama feebar." Cheikh ni ko: "Ahankay, mën naa ci dara de." Te boobu jotagul tariqa Tidiane, il faut que les choses soient claires.
Li ngay wax nii boobu Chérif.
Déedéet.
Ok.
Cheikh daa ñëw ak mbiram. Daa fekk ni lu mu nag suñu borom da koy appal. Bu jotee rek mu feeñal ko.
Allahu akbar.
Dafa mel ni kon ba ci nitu Yàlla yëpp. Parce que keroog bi nga fi wax ci Aboubacar, c'était la même chose. Démb professeur bi mu fi waxtaan ci Seydina Omar, c'était la même chose. Donc dafa am ay jikko yoo xam ne dañuy nekk si ñooñu. C'est-à-dire day mel ni c'est des personnes préparées au fait.
Effectivement nag, noonu la demee.
Ok.
Léegi nag loolu daañu ci ñëw.
Incha Allah.
Ci kanam tuuti. Bu ko defee nag, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, waa ji bi mu ko waxee ni ko: "Man sama feebar mooy bàkkaar. Dama bëggoon nga prescrire ma benn médicament." Parce que nag bàkkaar bu yàggee dafay sonal ruu gi.
Wallaay.
Fatt ko.
Ba ruu gi dem ba dootul mën a noyyi. Su demee ba xëj, mënatul noyyi, su boobaa dafay lâché. Su boobaa nit ki lekk, naan, nelaw, sëy comme bàyyi ma. Loolu mooy mujj doon li nga xam ni mooy doon itteem. Xam nga, boo demee ci pensée contemporaine yi, ñi nga xamante ni bii ni ay xalaatkat lañu, te daanaka pratiquement duñu sax ay nitu diine ci waxin ñoom ci seen bopp. Mas naa ci gis ci benn ouvrage boo xam ne yaakaar naa ki ko bind mi ngi tudd Alex Carrel, su ma juumul. Yaakaar naa mi ngi tudde woon ouvrage bi « L'homme, cet inconnu ». Nga boo ci demee, xam nga dafa waxoon mu ni: lorsque les systèmes de valeurs s'écroulent, l'homme ne retrouve qu'une chose, son corps. Et par conséquent, le sexe, la drogue et la violence seront les substituts naturels à l'épanouissement de l'âme.
Effectivement.
Dëgg li.
Tu vois?
Wallahi.
Lorsque les systèmes de valeurs s'écroulent, l'homme ne retrouve qu'une chose, son corps. Et par conséquent, le sexe, la drogue et la violence seront les substituts naturels à l'épanouissement de l'âme. Nit bu demee ba nga xam ni tedd ngay jikko yi nga xamee ni yooyu la ñu waroon a tëgg ci moom, noddanti ko ci moom ba tax muy nit ku nite. Ndax nag la Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu doon wax mooy dëgg: di buur di damel, di nite ko gën nag.
Wallaay, nite ko gën de.
Waaw, di buur di damel, di nite ko gën nag.
Wallaay.
Système de valeur mooy makaarimul axlaaq. Bu écroulé, gis nga boo jëlee comme kurus bi nii, nga boo daggee buum bi nga xam ni moo leen nase. Xam nga per bu nekk day am fu mu jaar.
Waaw.
Loolu mooy écroulé. Bu demee ba nit ki dem ba lii tedd ngay jikko tasaaroo, amatul fenn ci jëmmam ji, nee na su boobaa nit lenn rek lay dese, muy boppam, muy yaramam. Yaramam rek, ruuxam dee na.
Allahu akbar.
Mu ni te loolu fu mu ko dale rek, ñett day ñëw, muy sexe. Xool leen tey ni sexe mel ci àddina bi. Drogue, xool leen tey ni drogue mel ci àddina bi. Violence, xool leen tey ni violence mel ci àddina bi. Seront les substituts naturels. Nit ki da koy def mel ni lu normal lay def. Xool leen tey sexe ni mu mel, nit ñi ñu ngi koy def mel ni mu nekk lu normal. Drogue bi mel ni lu nekk lu normal. Li ci gën yéeme mooy violence bi mel ni nekk mel ni lu, maanaam mel ni lu normal.
Violence,
Seront les substituts naturels à l'épanouissement de l'âme. Ruu gi li mu waroon a jëf ci nit ki, yooyu ñooy wëlbati ko remplacer ruu ba nit ki ñett yi dong lay nekkee tey ci àddina. Cheikh Tidiane yi nag, ñu préparé ko, defal ko une formation exceptionnelle pour tout simplement mu war a dikk éradiquer ce genre de maladie là, feebar yi mu war a ñëw faj ko, lugg ko, sekki ko, prescrire nit ñi ay médicaments, ay nit taxaw ni ko alak mik du fi amee. C'est ce qu'on va voir. Ah, c'est ce qu'on va voir.